Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy teewlu ci chaîne bi Secret Touba TV, seen mbokk Serigne Malick Guèye bu Kër Mbaye Fall mu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu te di leen ñaanal jàmm incha allah. Di wax ne tey ñi ngi ci turu am solo, wax ne mbokk yi laaj nañ ci ay waxtaan yu bari, xanaa tey ñu am nañ ci indi rek muy samaaniyatu xuruf di Allahu Muhammadu, ñu dëppee ko am laxa lama hudu. Mbokk yi, tur wi tur am solo ndax diggante Yàlla ak yonent bi dara xaju fa, kon tur gënu ko màgg, tur gënu ko ëpp leer. Moom nag soo ko xoolee dafay toll ak 158, wante tey dañ cee indi doxalin boo xamante ne ni ci beneen anam la. Liggéeyin bi ne da nga koy def maanaam riyaada, tarbiya ko ci juróomi fan. Ci juróomi fan yi nga xam ne moo njëkk ci weer wi, ci leer wi, maanaam ci weer wi bu teroo rek, juróomi fan yi ci njëkk ci nga koy tàmbali. Su ko defee nii nga koy liggéeyee. Bis bu njëkk bi baada istixfaar ak salaatu ala nabi, comme ni ngeen ko xamee rek ci bépp zikkar, loolu mooy caabi ji. Nga liggéey allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa 111, nga indi amul laxa lama hudu 1111. Bis bu njëkk boobu loolu la. Boo noppee nga indi ñaan gi ayatul kursi yu juróom-ñetti yoon, muy huit fois, ak Muhammadu Rasulullah wallazina maahu ashadda ala al kuffar ila axiri aaya juróom-ñetti yoon. Ñaareelu fan bi nga ñëw liggéey allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alxaatimi lima sabaqa, waaw bi da nga koy dindi, da koy asaf, alxaatimi lima sabaqa 222, nga liggéey amul laxa lama hudu 2222, nga indi ñaan gi. Ñetteelu fan bi nga indi allahuma salli ala sayyidina Muhammad nasir alxaq bil xaq 333, nga liggéey amul laxa lama hudu 3333. Ñeenteel bi nga ñëw allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alhaadi ila siratika mustaqim 444, nga liggéey amul laxa lama hudu 4444. Juróomeel fan bi nga indi allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaq qadri wa dar azim 555, nga indi amul laxa lama hudu 5555. Toujours mbokk yi, ñaan gi mooy ayatul kursi juróom-ñetti yoon ak Muhammad Rasulullah ba ci aaya ba fa mu yem juróom-ñetti yoon. Gis nga ne kon ayatul kursi Yàlla rek la, Muhammad Rasulullah yi tamit yonent bi rek la, kon ñaari aaya yooyu ñooy ñaan gi gën a foor. Boo liggéeyee loolu nag ba noppi ba tarbiya bi jeex, nga bëgg a téye tur wi ngir def ko lazim, su boobaa da ngay def saxal salaatul fatiha 100, am laxa lama hudu 1264. 1264 nag mooy 158 yu ñu darbu ci juróom-ñetti xaraf yi, mooy jëmmi tur wi ni mu toll ñu darbu ko ci juróom-ñetti xaraf yi. Mbokk yi, secret bu am solo ngi nii, secret bu am doole. Képp ko saxoo di nga gis lu la yéem ci wàllu wërsëg ak leerug Yàlla ak nim lay xéetale ci jaamu Yàlla, incha allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.